Asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Wolof Njaay def ne ki ko mën ak ki koy jéem bokkul. Ma ne yéen ñi nga xam ne da ngeen di yëg ab coppeeku seen yaram, mbaay tamit loo leen yaakaar mu tas ba yaakaar na sax da ngeen a am rab, moomee Fama Gueye la grande voyante mu ngi leen di woo. Nee na mbir mi li ca gën a neex moo di bu la neexee déplacé wu, waaye tamit bu nga neexee fa nga toog ngay toog daal di koy woo, mu daal di lay seetal. Waaye li ca gën a neex si seet ba mu mooy da lay wax ban sarax ngay génnee, ndaxte kat seet bu nekk waaye tamit yaakaar bu nekk am na saraxam. Fama Gueye nee na lépp laa lay wax, du ma bàyyi benn détail. Ma ne ko waaw Fama Gueye, ndax fa nga yem? Mu ne ma damay seetee ci ndox, waaye tamit damay seetee petaaw, noo ko bëggee rek man Fama Gueye pare naa ko. La grande voyante lañ koy wax. Moo da ngeen di woote ci 77 518 31 32, 77 518 31 32, wala ci 76 559 16 09, 76 559 16 09. Mu ngi noonu. Ma ne ko fan nga nekk? Mu ne maa ngi Mbàkke Bawol, boulangerie Gaawaan. Kon nag mi ngi noonu, Fama Gueye mu ngi leen di woo, bépp sénégalais, waaye tamit képp koo xam ne yaa ngi bitim réew te bëgg seetlu, nee na soxlawul ngay déplacé wu.